Bismillaahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di am mbégte, di dollee sunu cant ci biir cantuk Sëriñ Tuubaa gi, di ñaan lépp luñ ci def, wala ab taalibe def ko ci, wala ab jullit def ko ci, Yàlla na ko sama borom ful ba muy jàmm joo xam ne day daj réew mi yëpp, daj àdduna bépp, daj jullit yëpp, daj mbokki réew mi yëpp. Waaw, bis bii nag kenn ku nekk xam na ne mooy génnuk sëriñ bi di liggéeyi lu boromam, waaye mooy jàmmi ñi ko topp di seenu texe tey ak ëllëg. Ndax bi mu fàttalikoo ne benn bés nit napp ak lëg, taarix bi ñu bari dégg nañ ko, andil ko ko, mu wax ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko, mu xool ko daal ne waa bis bii di ngeen ma ko joxee de, fàttali ma bis ba may génn di bàyyi njaboot gi di liggéeyal Yàlla. Kon nag bu dellu seetee nan ma ciy sant la Yàlla, ndax sama borom xamal ma ne ma kat at mu jot saa yu bis bi dellu see mu yokk may yu ma may. Yàlla nag moom bu la mayee da nga koy sant. Kon ñu xam ne loolu mooy illee bis bi. Waaye nag ñu xam ne ci jaamu Yàlla ak topp Rasulullahi ak sunnaam ak yare ak fépp fu mu jaar wala mu teg fa tànkam, boo bëggee référence teg ci sa bët. Kon réew mi ñàkkatul référence. Waxuma la mag ñu baax ñi ko bokk, kenn ku nekk liggéey, waaye jëmmi Sëriñ Tuubaa ak bisub màggal Tuubaa gi ni mu toll ci àddina, nga xam ne buñ ko dee def fu jullit nekk boole nga ci sa bopp. Da nga ñëw Tuubaa, boo ñëw Tuubaa sa doom dana ñëw Tuubaa, boo ñëw Tuubaa sab sëriñ dana ñëw Tuubaa wala mu yónnee fi. Kon loolu mbir la moo xam ne àddina bépp a ko bokk, Sénégal gépp a ko bokk. Waaye nag toll na nag ci jamono joo xam ne gone yi nan bàyyi xel li xew. Man day léeg-léeg du ma tiit ci mag ñi liggéey, waaye damay tiit ci ñàkk sens goo xam ne gone yi ñàkk nañ ko sens ci jamono ji. Léegi lu neex nit wax, kenn ragalutul kenn. Lu nit tuuti tuuti boo ko rombee léegi boo waxee mu sànni la loxo. Léeg-léeg nit day xalaat ba am xalaatub dof. Doomu aadama kenn teewu ko xalaat, te kenn teewu ko wax li mu xalaat. Waaye nag bu njëkkoon ndaw daan na xalaat mook fukki moroomam bala ñu caa génn benn baat, waxtaan ak mag mun ràññee. Bu dee lu jar génnee, mag maay dajaloo ca pénc ma daane ah sama doom yi kat xel puso bu réer la, ndaw dana ko for, mag dana ko for, waaye xalaat nañ loo xam ne kat pénc mën ko bokk. Bu ko tàmbalee ña ko xalaat jóg wax ko. Waaye léegi loolu amatul, léegi lépp jaxasoo na. Ñàkk sens nag weesuwut mag ñi liggéey leen liggéey ci lislaam, ñaan leen ñaan ci réew mi, ñaan gépp nangu, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba mi ba mu demee Gabon ba xam ne liggéey bi mat na, bokk na ci lim njëkk a wax: ical rujuhi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqa niiraana. Kooku nga xam ne xaw mii la wax mooy sama nit ña, ñi jébbul ak ñi ko yéene jàmm ñëpp ngi ci biir. Léegi ñu dem ba ñëpp réer, kilifa diine ñemetut a wax, kilifa politique yi di saagante, di ŋàññante, di gàjjante, kenn ku nekk di jiiñ sa morom loo xam ne nekkul ci moom, kenn ku nekk di daw sa morom. Tey mag ñi ñaan xéewal ba xéewal ñëw ci réew mi. Tey boo jëlee réew mi, secteur boo dugg ab miine nga fa boo xam ne lan fay jële ci koom rek, loolu dong mën naa jëriñ réew mi. Waaye xel yi lëndëm na ci, nit ñi jaxasoo nañ ci, liñ ci jiñante bari na. Te léeg-léeg nit toog ci télé wala mu toog ci ñaar di ci wax loo xam ne dara leeru ko ci, wala mu ci jiiñ koo xam ne lam ko ci jiiñ dara amu ci. Yooyu yu doy waar la. Lépp a jaxasoo fi mu toll. Xéewal gi mag ñi doon ñaan daal ñëw na, waaye ñun ko ne jaxase nañ su àdduna ba boo yeexoo boo duñ ko jariñoo, te loolu dara jariñ. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne jaaxal na ma. Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekkal Serigne Touba, moom day xam naa ne jaaxalut Sëñ Touba, jaaxalut ñi ko fi jiitu. Kum fi mas a fekk wa topp na la toppin wu rafet. Waaye man de yaakaar naa ci sama njortu bopp jaaxle na ci njabootu boppam gi, ndax yor sa njabootu bopp, koo rus duñ ko rus, koo bëgg duñ ko bëgg, koy wax lu baax duñ ko xool, lay la nekk seen bakkan ak ñu bëgg koo doxee rek, ca loolu la ñuy wax, ca la ñuy def. Man de jaaxal na ma lool. Te bu fekkoon sëñ Muntaxa dana wax ne diir lim fi nekk mës sa topp ci kenn, danoo xëy xëy rek mu doon xalifa sëñ Tuubaa, bu boobaa kenn ku nekk mën a jaar ni la neex. Waaye dafa toppe ba topp fu dara nekkul, ndax mook sama baay ñoo xaw a maase, sëñ Basiiru baayam bokk leen yar. Kon lu may wax ci moom xam naa ko. Waaye man de yaakaar naa jaaxlewut ci diggante ak borom, jaaxlewut ci diggante ak sëñ Tuubaa, waaye jaaxle na ci njaboot gii ko Yàlla boole ci jamono tey ji, ndax lépp a jaxasoo. Léegi nit ñi ñëpp defe ne ay lobby, ay clan.
Ay parti jëwante ci la ñuy teg seen itte pour mën a saafara seen bopp, te fekk du noonu. Njiitu réew mii fi nekk tamit ndaw la, ginnaaw indépendance la judd, effort bu ne def na ko ci réew mi, waaye Yàlla cat da ko jàpp. Cat li ko jàpp mooy ànd naag ñu mëtt àndal. Moom i tamit agendaam surchargé na ba nga xam ne wëllërey boppam yi nga xam ne ñoo moom a bokk ab xol, bokk yéene, mënatoon koo gis bay waxtaan ak moom. Te kilifa nag tëju jigu ko, tëju Yàlla rek la jig. Yàlla dong moo mën a nekk fa mu nekk, lépp tiim lépp, xam lépp. Waaye keneen ku mu mën a des dara jum la mën a jox, faw nga ubbi say buntu wax ak nit ñi, ndax am nga soppe yoo xam ne bu ñu xalaatee jox la xalaat boobu mën na laa jëriñ dara. Waaye njiitu réew mi daal bokk na ci gàllankooram li muy doon doon jàmbaar, ñàkk gee ma ak am accès, nit ñi amuñu accès ci moom. Waaw, ñu bare bari méréewuñ ko lim def, ndax lim fi def benn président mosu koo def. Programme yëpp a baax, waaye programme day ànd ak maslaha. Maslaha bi mooy nga ubbi sa bunt, ku am xalaat jox la. Loolu bokk na ci gàllankoor yi. Loolu nag moom ñun ñëpp a ko bokk. Kon Yàlla na ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu xéewal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.